Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum. Ousmane Sonko, njiitu jëwriñ yi, fa jël dogal fa dakkal mboolem tabax yiñ doon tabax ci tefes gi, pegg géej géej, li ñuy wax domaine public maritime. Fi léegi 2 weer nag dañ ko war a dakkal. Su ko defee fañ koy saytu, càmbar la ca jaar yoon ak la ca jaarut yoon. Révélation yéen kaay moo ñu ko xamal. Réew mi yéen kaay ne Sonko kay fa caaxaanut, fa tëj buntu ya karaj. Dakar Presse yéen kaay ne Sonko kay fa wax ne lu hëpp tuuru jeex na, fa ñu dakkal mboolem liggéey yi, moo xam ci corniche beeg littoral beeg yeneen yi di mel. Bés bi yéen kaay dëggal xibaar bi na Sonko fa dakkal lépp ci wàllu tabax bu jaarut yoon ak yi ni mel. Vox Populi fa leen a feelu ba pare yokkal leen ca ne Sonko nag fa taxawal ab commission boo xamante ne fay saytu wàllu tabax yooyu, kayit yéen leen jox ba ñu war faa tabax, muy titre ba, ndax jaar na yoonam déet. Xam nga nguur ak Macky Sall gi fa bëri suufu askan wax na fañ ko caxat-caxatee, séddoo ko ci xanam goo xam ne jaarut yoon. Moo tax commission bii fañ koo def ñaari groupe. Groupe bu njëkk bi fay saytu kayit yeen joxe ba ñooña war faa tabax, ndax kayit ya jaar na yoon wala jaarut yoon, wàllu technique ba tamit. Beneen groupe ba fa ñuy xool tabax yooyu, jafe-jafe yi mu war a andil askan wi, seen dundin ak yeneen yi ni mel. Lu ca jaarut yoon daal, ak ku ko fa mën a tabax ak koo mën a doon, état bi fa koy nangu pour muy leer. Wal Fajri yéen a kaay ne waaye man faa jaaxle, ndax commission boobu ñu taxawal ngir saytu suuf soosu ñu caxat-caxatee, ña ca bokk am na ca ñoo xam ne au conseil la ñuy liggéeyee, am na ñoo xam ne conseil économique la ñuy liggéeyee. Loolu nag moom wax ak jëf ji waroo la wala boog réalité politique la, ndax au conseil ak conseil économique ñoom fa ñoo waxoon ne fañ ko fi jëlee de buñ faloo, ndax amuñ njëriñ. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne wàññi dund gi cher gi askan wi dundee tey jii la gouvernement bi waxoon, waaye pexe wàññi dund gu cher gi fi léegi 2 at lay am de. Turbine yéen a kaay moo ñu ko wax, fa caa yokk ne wàññi gi Bassirou Diomaye Faye bëggoon a wàññi dund gu cher gi fañ koo toxal. L'Observateur na faa leen di wax dëgg gi ci wàllu dund gu cher googu, wàññi njëg yi. Premier ministre Ousmane Sonko fa wax ne bele beeg ceeb beeg suukar seeg yi ni mel, su fekkee fañ koy jëlee bitim réew di ko andi ci réew mi, su boobaa yow mi ñu koy andil doo xam sañ-sañu wàññi ko wala jaay ko lu la neex. Vox Populi na leen hëy faa leen di wax li Ousmane Sonko premier ministre wax démb, Sénégalais yëpp dégg ko. Waxut na fii ak 2 at la ñuy wàññi dund gu cher gi de, déedéet. Waxut na tamit mënuñoo wàññi dund gu cher gi, déedéet. Fa dalal xelu Sénégalais yi na leen dund gu cher gi moom danañ ko wàññi, liggéey nañ liñ ci war a liggéey, te filee ki fan yu néew danañ ci wax ak Sénégalais yi. Liy dëgg nag mooy faa bëgg Sénégalais yëpp xam ne wàllu dund li ñuy lekk, suñ ci bëggee moom suñ bopp, fa ñoo war a fexe ba duñ sukkandiku ci kenn, ndax su fekkente ne suñ ceeb bi ñuy lekk bitim réew lañ koy jëndee, ak bele bi ñuy defaree mburu mi, suukar, diwlin ak yeneen, su fekkee bitim réew lañ koy jëndee, su boobaa ñoom lu leen neex lañ ñu koy jaayee, te suñ ko xasee jënd mënuñoo ñëw ba ci réew mi jaayee ko lu gën a tuuti lañ ko jëndee. Kon suñu waxantee dëgg, ngir ñu moom suñ bopp ci wàllu lu ñuy dundee, fa ñoo war a fexe ba programme bi ñu andi ci projet bi mooy li ñuy dundee ñu fexe bay ko ci réew mi. Loolu rek moo ñu ci mën a génnee. Waaye soo wàññee, ña lay jaay yokkaat, fa ngay mujj yokkaat rek. Ba tax na man Ousmane Sonko faay xoo sénégalais yi ci ñu liggéey. Ñun nag fi ñu fekk réew mi xam nañ ko te fa ñuy liggéey. Fi léegi 2 at sénégalais yëpp danañ gis ne réew mi soppeeku na, waaye nekkul fa ñu jël réew mi rek tay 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 yëf yi soppeeku tay tay, déedéet. Leer leneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Jean-Luc Mélenchon, ab politicien bu mag bu nekk France, fay ñëw Sénégal. Ousmane Sonko njiital Pastef moo koy dalal. Source a yéen a kaay ne faa leen di wax lan moo tax Ousmane Sonko bi mu amee ay jafe-jafe ci jamonoy Macky Sall, tubaab bi ñuy wax Jean-Luc Mélenchon mii fa ko doon jàppale, fa daan wax ne Sonko fañ koy jaay doole. Loolu mu ko lebaloon nag Sonko fàttewut ko, moo tax bi mu faloo mu dalal ko. Ñu ne déetewaay tubaab boobu seen parti bañ créé France, ñoom ñooñu nga xam ne fa bëri ay waa Pastef yu nekk France yoo xam ne fa ñoo bokk ca seen kuréel googa, ba ci Juan Branco, avocat Ousmane Sonko bi, ca kuréelu ñoom Jean-Luc Mélenchon boobu noonu fa la bokkoon ba nekkoon na fa candidat pour jiite leen. Ñoom la ñuy wax Insoumise. Info yéen a kaay dëggal ko ne Jean-Luc fa yàgg a jàppale Ousmane Sonko ci jafe-jafe yu mës a nekk, mi ngi ci wetam, te Sonko fa koy dalal en tant que njiital Pastef. Ña amoon Pastef lool ci li fal Ousmane Sonko laata wote yi, muy Habib Sy ak Aïda Mbodj. Laas yéen a kaay na man dafa seetlu ne daal ñoom ñaar fa ñoo effacé wu fi mu toll nii, kenn gisatut leen, xamuñ poste te déggatu ñuy wax. La ñuy wax Amadou Ba, ñoom ay farandooram mooy nag xeex ci wàllu politique moo jiite kujje gi. Point actu yéen a kaay ne waaye seen waa ji Amadou Ba moomu ngeen di xoo ci ab xeex, est-ce que noppi na ngir xeex ba jiite APR wala xeex taxawal parti boppam? Li ci kanam rawul ay gët. Ki ñu bëri foog na raw na te rawagut mooy Macky Sall ak njabootam. Indépendant yéen a kaay fa ñoo xamal ne Juan Branco ki fi nekkoon avocat Ousmane Sonko fa delluwaat ca CPI, yóbbuwaat yeneen këyit ay firnde yu garaaw ci 112 doomu aadama yoo xam ne fañ leen a war a toppee crime de l'humanité, ndax boom giñ doon ray sénégalais yi doon ñaxtu ci atum 2021 ba juin 2023, fit nag ray gu ñaaw googu ci ay bakkan yu bëri moom lañ leen war a toppee. Yéene kaay bi ne ñoom ñooñu nag ñu war a topp ci wàllu yoon atte leen ca CPI, bokk na ca Macky Sall ak jabaram Marème Faye Sall, Amadou Sall ak Antoine Diome ak ñeneen kilifa yu amoon ndomba tànk ci gouvernement Macky Sall bi. Ñi ñëpp fa ñoo bokk ci ñi ñuy wax ay suspect. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na njiital port bu Dakar bu bees bi muy Waly Diouf Bodian fa rëdd xàllaxaw yoonam fa war a jaar ba suqali port. Vox Populi moo ñu ko xamal. Diiwaan bi ñu war a suqali dëgg nag mooy diiwaanu Kaolack ndangaan, te jamono ji ñuy wax ak yéen Kaolack xamut dara, Kaolack fa sonn, mbalit maa nga fees dell Kaolack, ndaw ya xamuñ liggéey, pooru Kaolack baa nga nale lañ leen digoon ne fañ koy Wàqi tous dara xamut ca assainissement dara, usine bu doomu Kaolack yi liggéeyee dara, faa jële la salte ba nekk Kaolack. Lii lépp nag li ko waral du dara lu may ña ñu dénk Kaolack tous lañ fa defut. Doomu Kaolack ya xamoon ndomba tànk ci état bi tamit defuñ fa dara, te Kaolack fa yàgg a xam ay ministre, ay premier ministre, waaye dara lañ njëriñut Kaolack. Jàmbat yi yëpp nag ak kàddu yi du samay kàddu de, Baye Ciss moo ko wax ca émission xew-xew bi ci rajo ak télé Alfayda samedi bi weesu. L'évidence yéen a kaay moo xëy dikkaat ca émission ba tuddee ko cri de cœur bu Baye Ciss amal jëmale ko ci Kaolack gi nga xamante ne fañ koo seetaan, yaakaaru askanu Kaolack fa tas. Ba tax nag moom Baye Ciss fa xoo président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nañ dimbali ngir yàlla Kaolack ngir mu mën a suqaliku, waaye doomi Kaolack yi tamit fa ñoo war a xam fulla ak fayda, ñi leen xamalut benn njëriñ ñu seppi leen fële fexe liggéey Kaolack, ndax pesum kanam borom a koy fajal boppam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne avion bi fi daanu woon gaa yaa ngi koy amal enquête de. Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Verdict yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne tabaski 2024 président Ousmane Sonko daje na ak ministre ya fa jël 14 dogal ngir fexe ba tabaski ren gi xar bu manqué te na bañ a cher. Regard yéen a kaay na ko bu ko wàññi, 15 dogal la moom la gouvernement bi jël ci tabaski bi. Yoor yoor yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn ndaw loo xam ne fa faatu ñàkk bakkanam ca hôpitalu Tivaouane ba, waaye ay waay juróom fa ñoo tuumal docteur ya, médecin ya ca hôpital ba ne fa ñoo sàgganee seen doom ji ba mu dee, maanaam la waroon médecin ya defuñu ko, fañ koo seetaan rek mu dee. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne fa xam benn waay bu ñu wax ne fa doon jàngal alquran, nee nañ nag fa violé siif tëddee juróomi xale yu jigéen ba yóbbu nañ ko tribunal atte ko daan ko 10 ati kaso. Yëf yaa nga amee ca diwaanu Louga. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal na benn waay daal fa ray rakkam bu góor, fu ko dóor ba mu dee sedd guy. Xam nga lan moo tax mu ray ko? Rakkam bu góor bi fa doon critiquer Eumeu Sène mbër, maanaam naan Eumeu mënta bëreeg, Eumeu lii deful lii, Eumeu daal Eumeu la, te mag ji supporteru Eumeu Sène la rek mu dóor ko mu dee. Yëf yaa nga amee ca diwaanu Pikine Ndakaaru. Waa ma ne ah yow de li nga def xam naa ne du neex Eumeu Sène de, rey sa rakk bu góor ndax fa doon critiquer wax lu la neexut ci Eumeu Sène, fa ngaa juum, ndax amut ku yàlla bind koo xam ne ñëpp fa ñoo d'accord ak moom. Yàlla mi bind jaam yi sax am na ñoo xam ne gëmuñ ko, yonent yàlla Muhammad am na ñoo xam ne gëmuñ ko. Kon nit kuy dund ku ne fa ngay xam xay noon, xam ñu d'accord ak yow, am ñu d'accordut ak yow, loolu nag fañ ko war a nangu. Waaye sama mbër la kenn du wax ci moom lu ma naqari rek nga dóor mu dee, gàtt xel weesuwut loolu.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle, muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.